Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu baree bari ci sang yu tedd yi. Mbokk yi, secret bi li ko tax a jóg mooy day musal nit ki ci bët yu sëgg wala bët yu muuru wala silmaxa. Mbokk yi, secret bi daal képp ku ko jëfandikoo, incha allahu rabbi, Yàlla dina ko musal ci diiru dundam, du masa jànkonteeg bët yu sëgg wala bët yu muuru wala silmaxa, du masa nekk daal handicapé visuel. Waaw, li ñuy wax aveugle du ko masa doon, incha allah. Mbokk yi, secret bi lan la? Secret bi mi ngi ci aaya boobu ñu naan: Allahu nuuru samawati wal ardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna laa sharqiyatin wala garbiya, yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar, nuurun ala nuur, yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amthaala linnaas, wallahu bi kulli shay'in alim. Sadaqa allahu alazim. Mbokk yi, suma ci juumul, waaw, ndax alquran itam juum ci dafa yomb lool ci wàllu maska, dammu maska wala dammu baat, wala ci wàllu prononciation, wala ñàkk a respecté alaamatul waqf yeeg yooyu. Waaye daal li am solo mooy ginnaaw yu mel nii moom ñi jàng ñoo koy jëfandikoo. Allahu nuuru samawaati daal, li ko dale ci allahu nuuru samawaati wal ard ba ca wallahu bi kulli shay'in alim. Waaw, li commencé ci allahu nuuru samawaati wal ard ba ca wallahu bi kulli shay'in alim. Waaw, loolu moom ngay jàng ñaata yoon? Juróomi yoon ci suba gi ak juróomi yoon ci ngoon gi. Waaw, loolu moom ku ko saxal, ku ko saxoo di ko def, incha allah doo masa jànkonteeg bët yu muuru wala bët yu sëgg wala bët yu silmaxa. Loo màgget màgget, boo doon am 100 at itam, tabaarakallaahu, da nga des ak sëb gis, da nga des ak sa leeru bët. Mbokk yi, defe naa ne loolu leer na. Waaye ma fàttali ne rek ku koy jàng buy ubbi day commencé ci audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, buy jeexal mu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira bu mu man wala bu ko jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal képp koo xam ne bëgg nga dund ba génn àdduna te doo mas a jànkonteeg bët yu muuru wala yu sëgg wala silmaxa, doo mas a nekk aveugle, allahu nuuru samawati wal ardi ba ca wallahu bi kulli shay'in alim, bis bu set na ko jàng juróomi yoon ci suba gi, jàng ko itam juróomi yoon ci ngoon gi, muy na ko jàng cinq fois matin, cinq fois soir. Ku koy faral di def daal, incha allah dina dund ba génn àdduna te du jànkoonteeg silmaxa. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ ya di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.